Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ami internet yu Medina TV, maa ngi leen di nuyu, di am ak mbégte ak contentement di jàkkaarloo yéen. Nee naa leen Medina TV lu leen neex ak li leen bëgg rek moo ñu fi tax a toog. Ba tax na nag tey dama seet si ndaanaan, dama seet si xale bi nga xamante ni gars yi xàmmee nañ ko, ràññee nañ ko ci liggéey bu rafet bi muy def ci milieu bi, muy Adama. Waaye nag gars yi Bébé Do Bongo la ko gars yi yëpp xamee, muy doomu Medina bi, doomu géwél bi, l'enfant chéri de la Médina. Dama koy bàyyi rek mu ubbi, xam naa rek ni muy ubbee ak ambiance la. Bébé Do, nuyu naa la.
Fay naa la. Xalaas na ñëpp déglu, Bébé Do dafa yegg si. Xalaas na ñëpp déglu. Ah, waxal. Xoolal bongo man bi dikk na, moo leen di bégal. Bilaay xam nga xoolal ku may bëgg a jiiñ Sajara fa sama maam bàcc yaram jeey, Safi yaram jeey, Fatim yaram jeey, may doomi géwël. Bilaay lu ma wax mu neex, moo tax ma ni xalaas na ñëpp déglu. Bongo man bi dikk na, xalaas na ñëpp déglu. Ah ah, xoolal bilaay mani danaa la waxal ñaar nag ami ñang Sajara fa sa maam sa yaay ja la ñuy jooy, kenn du mel ni yow taalibe borom daaru. Xoolal nee naa la Cerno Awa Balla, Ndayane Awa Balla, Noreyni Awa Balla, am na lu fi xew, man dinaa ka wax.
Waa mi ñang xam nga nag foo jaar ma nuyoowee ñii, ndax nag ku ne xam na ni Sajara Fall sama maam, ah bàcc yaram jéey, Safi yaram jéey, Fatim yaram jéey, su ma neexee tamit ma ni seng seng sama maam. Waa di nuyu nag ñëpp, ah di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu tamit Medina gi nga xamante ne nii fan si am di jàmm yi lu ñu xewle woo ma, ah Ami Ñang, di nuyu daal ñëpp waaw.
Ada, boo nuyoo mbokk internet yi, dama lay présenté wu ngu, mais dañuy dugg ci waxtaan bi. Ada, lan moo ko lié ak bongo?
Waaw, bongo nag lu yàgg la rek. Waaw, ma si nuyuwaale nag au passage Ibro Naajo ak Djiby Ndiaye, ndax tey jii ku ne xam na ni si tëgg sabar laa nekkoon di ànd ak Jibi Gise, mais man ak Naajo ñoo dëkkoon. Mu jékki saay benn jour rek ne ma: yow la moo tax mënoo dugg si bongo di dem di ji, comme que chaque jour dañuy ji, yenn saa yi nga tëggi. Noonu la rek Naajo jox ma rythme, ma koy jàpp. Waaye après nag Naajo dafa bàyyi moom dem di way sabar, ma continuer nag Djiby Ndiaye ak Jokunda Papa Meng. Kon nag Naajo moo ma jàngal bongo, waaye nag taasu bi sax lu ma dab la, waaye nag si Djiby Ndiaye la tamit. Su ma demee tey bay taasu, ginnaaw Yàlla tamit Djiby Ndiaye la, mais Naajo moo ma jàngal bongo. Man su ma taasuwul sax damay bongo, ñaar yëpp dama koo jàng. Te xam nga tamit fa ma jàngee bongo, ay cuune jàngewuñ fa bongo, ndax ñooñu àdduna ñu ngi leen di dégg. Kon tey lu ma deful si bongo rek wala si taasu rek ci man la waaye.
Kon maanaam yow ak Ibro Naajo yéen a defandoo seen enfance ak yooyu?
Non, Ibro Naajo moom moo ñu magoon sax. Waaw, moom moo ma magoon, mais ñoo bokkoon koñ. Jékki saa nag ñu dem bay ànd, jékki saay tamit dëkk man ak moom seen kër, di fanaanandoo guddeeg bëccëg, di ànd di bongo ji gale du Njaay meng ba ni muy ñibbee seen kër unité 13, ñu ñëpp tamit ñu ko fay fekk. Ba tey àdduna ñëpp di fa dem, ba tey tamit Yàlla dogal li mu dogal nii. Ma koy ñaanal tamit ci aar bi, fu mu bëgg yegg rek Yàlla na fa yegg, waaw.
Ada, wax nga ko léegi, nee nga si ñoom Ibro Naajo nga nekkoon. Ngeen Djiby Ndiaye moo la jàngal taasu, mais dama doon gis aussi Ada di fréquenter 5-5. Dafa jóge Parcelle ñëw viré waat 5-5.
Waaw, ba ma jógee nag Parcelle nag dama ñëw nag 5-5 di ànd ak boy Osé tamit, di continuer sama tëgg, di continuer tamit sama bongo, waaye di ànd ak waa 5-5, ànd bu rafet tamit. Ñoom tamit ma leen di nuyuwaale au passage, ndax tamit bu ma àdduna xamee ak Medina tamit sama aar tamit fa laa ko yeggalee.
Ndax ba ma jógee Parcelle tamit dama ñëwaat 5-5 di jàng, di jàngaat tëgg. Way, mais bongo moom mun naa ko depuis Parcelle. Waaw, mais tamit ma ñëw tamit Yàlla boole ma fekk tamit ay samay xarit tamit ñu baax, Pala Fay, Sidi Fay, Mouhamed Mbaye, ñoom ñëpp, Baye Demba, Souleymane Gueye, Sanaar, ñoom ñëpp tamit ñuy ànd, Ablaye Mbaye tamit ñoo doon ànd, mu may jox micro sabar ci ginnaaw ma koy aw. Kon ñoom tamit ginnaaw Yàlla ñoom tamit lépp tamit ñoom tamit am nañ tamit luñ ci def. Waaye.
Aada, doo am problème ba nga commencé di bongo ak sa parents yi? Parce que ku ne Aada di nga ne doomu géwël la si côté yaayam, mais côté papam ay lébu lañu. Doo woon am problème ba nga commencé di def bongo?
Waaw, commencement bi moom, waaw, problème moom mun see ñàkk, ndax xam nga rek bongo tamit am na ñu ko am fuñ ko dëkkal, am na tamit ñu ko baaxal, am na ñu ko bonal. Ba nii sax am na ñu ko baaxal, am na ñu ko bonal, mais tamit yaa xam sa bopp, service set, xam ne yow tamit fi nga dëkk lu bon dëkku fa, da ngaa war a def lu baax. Fuñ la woowul bul fa dem, ah foo war a dem nag dem fa. Te tamit boo fay dem tamit ku la gis na la respecté, naw loola, nga sañse lu rafet, xeeñ parfum bu neex. Barki Muhammad, man moom fépp man fu may dem dañ may woo, waruma xew, defuma demuma tamit foo xamante nii woowuñu ma fa. Waaye fuñ ma woo rek laay dem.
Mais loolu boo bëriwul si bongo maan yi, ndax en général la majeure partie dañuy wax bongo maan yi duñu sangu ba set, présentable lu ñu koo ci gis moo ngi bind fii jaaro, takk fii rastaman. Àdduna bi majeure partie bi ñëpp a ko wax.
Waaw, am na, mais waaye nag du ñëpp de. Waaw, te tamit ñooñu noonu tamit, ñooñu noonu moom man ñooñu considéré ma leen comme ay bongo maan. Oui, ñooñu considéré ma leen comme ay bongo maan. Bongo maan da ngay bëgg sa bopp, set silwi sa xam yaay kan. Waaw, yëfu féminin yi tamit ñëpp bàyyi ko, parce que tamit affaire bi affaire góor la. Waaw, du affaire jigéen. Woote wuñ tamit pour ay jigéen, dañoo woote pour ñun ñii ñu ñuy woo pour ñuy woyal jigéen ñi. Mais léegi bongo bi dafa xaw a yàqu daal. Waaw, mais nag ña koy defar ak ñi ko bëgg tamit ñi ngi koy defar ba léegi. Te ñun tamit ñun ñuy moom bu ñu nit di bëgg tamit si suñu góor Yàlla la ñuy bëggee, duñ def yëfu jigéen pour àdduna dégguñu. Déedéet. Xam nga tey jii nii dafa am loo xamante ne nii tamit dafa xew Sénégal, ma koy waxaale tamit lu ma metti la. Mooy léegi fii foo ngay def yëfu jigéen pour gars yi di la bëgg wala ñu lay woo. Waaye nag loolu amul solo.
Foofu laay ñëw. Majeure partie yi may li may gis, dañuy xaw a jigéene. Taasu bi day jigéene. Habillement bi day jigéene. Da ngay gis sax am si ñoo xamante ne dañuy weex tàll.
Waaw, mais ñooñu noonu du ñay bongo maan. Ñooñu tamit ko joxoon bongo sax du jouer. Waaw, mais bongo maan dëgg, non, bongo maan dëgg du mooy du def yëfu jigéen. Xam nga lu tax? Ndax bongo rek daa metti. Barki Muhammad, nit ñi nag dañ koy gis nii nga gàddu sa bongo dem ñëw, wala soit que nga gàddu sa bongo ñu xeeb la, waaye bongo lu metti la. Barki Alxuraan, ndax man bongo naa, taasu naa, taasu tamit metti na. Mais léegi da ngay gis koo xamante ne day dem dugg si internet bi jàng ñetti taasuum, Yàlla may ko groupe mu génn. Yàlla moom tamit mooy dogal. Fi gis nañ fi koo xamante ne ay na lool te kenn dégg ko, nga gis tamit koo xamante ne nii xamul dara, waaye gars yi ñu ngi koy dégg di ko woo programme, parce que lan yëfu jigéen wala kii. Mais tamit loolu gars yi nañ xoolaat aar bi, xoolaat tamit am na tamit ñoo xamante nii dañ siy teral seen yaay, ah di si teral képp koo xamante nii rek yaakaar na leen. Kon gars yi nañ bàyyi yëfu jigéen yi ñuy def, ñuy def yëfu góor. Buñ jigéen ñi di woowee pour ñu dem tamit, ñu waruñu mel ni ñoom, dañoo war a dem def yëfu góor. Képp nag man kuy def nag yëfu jigéen si aar bi bongo bi, nawloo ma la, faalew ma la. Waaw, parce que man te tamit ñooñu noonu ku ma si dajal di nga dégg pire, te li ngay def du ma la si roy, te di nga dégg pire et dire xam ni kii yëfu góor Yàlla lay def te mi ngi may xaw a rey. Waaw, fu ma dem dama fay toj. Mani tey ma toj fii, tey ma toj rajax fii, Medina maa ko war a toj, tey ma toj fii. Ah, lii la Yàlla dogal di lay waxal, tey ma toj fii, tey ma toj rajax fii, Medina maa ko war a toj, tey ma toj fii. Waaw waaw, ah bébé do bongo, taalibe Serigne Fallou, bal sa jaxle mi jàmme ñamare ma kunta yaay mel mu Sëñ Fallou. Xoolal nii leen aawo la, kenn du ko yàpp, aawo lay doon.
Adama, ba tey rek maa ngi accentuer ci sama question.
Waaw.
Li ngay wax dafa am ku ko moom wala?
Non nag, lii moom sama création la. Man def naa ñetti challenge.
Déedéet, waxuma si taasu bi de. Ndax taasu bi laay ñëw, mais li nga wax léegi, bali nga sànni ne bongo man dafa war a góore, waruñu efféminé, dañu war a solu na góore, dañu war a solu correctement.
Waaw. Waaw. Waay. Waay. Waaw.
Li ngay wax dafa am ku ko moom wala dafa am ay bongo man yoo xam ne góore wuñu?
No. Waaw, ñoo ko moom nag. Képp nag ki nga xam, képp ki nga xamante ne rek yow yaa ngi def loo xamante ne ñëpp ñu ngi la siy tudd naan yëfu jigéen ngay def, yaa moom loolu.
Ñan la?
Ah waaw, parce que nag non, li ma wax bu dee bal tamit dëgg la.
Ada, bal nga wax nii de.
Te xoola, dëggay njëkk dëggay mujj. Ñun ñëpp ay góor lañ, mais tamit liy dëgg la ñuy wax, amul raay raayal. Waaye dañuy wax tamit dëgg parce que tamit aar bi mi ngi yàqu. Waaw, aar bi mi ngi yàqu si ay yëfu jigéen te loolu du yoon. Aar bi dañ ko war a defaraat. Waaw, képp nag kuy def yëfu jigéen rek yaa moom lii. Góoreel nga changé, xam ni aar bi lépp ay jeex si àdduna. Nit nooy amee xaay sax nay rafet. Waaye
Gis nañ benn bongo man mu def sorti fan yi, daal ne moom day sangu ba set, duo du xee yu cher, sangoo saabu yi cher, sañ sa ba jekk.
waaw. Waaw.
Nee na moom dafa war a jigéen ne ndax du maçon, du ouvrier.
Waaw.
Waaw, bëgguma dugg tudd tur nag du tooñ, waaye nag benn bongo man la.
Waaw. Waaye nag kooku noonu Yàlla bind ko mu nekk jigéen, góor la war a ne. Waaw, kon moom tamit moom buy diwoo ki xeesal na ko yemale si boppam. Ñun diwuñu xeesaluñ te xoolal xale jigéen ñi ñuy bëgg ñu am ay xale yu rafet yu neex. Waaw, parce que ay góor lañ. La mooy artiste rek, artiste waroo am gel. Waaye kon moom moomu nag def yëfu jigéen, ñun defuñu yëfu jigéen, ñun xale yee ñu bëgg di ñu wër si. Te nag fii nii Medina moom loolu gisuma ko fi.
Moom nee na dafa silwise de, day def saagam bi cher, duo mi cher, sangu saaboom yi am maanaa, génn dem si nit ñi.
Xanaa kon moom côté bu mu dëkkee lam, waaye fii Medina lépp ngi góore. Man bongo man yi ma xam fii ñëpp dañuy sañse lu rafet di dem si programme yi. Assane Bongo, Cheikh Bongo, Baye Demba Seng Seng, ah ak ñan su mu waaw dafa mel ñun ñoo fi nekk ak ñun ñi quatre groupes yooyu noonu, te ñoo ñëpp gisuma si ñoom loolu de. Kon nag keneen nag ku fi féminin wala keneen ku si def fu jigéen yaa xam, waaye Medina loolu amu fi te ñu ngi toj dëkk bi. Te bongo maan nekk Medina ku leen jël dégg pire. Te tamit waa Medina tamit nañ bàyyi bu programme bu mag amee ñu jëli beneen bongo maan feneen di ko indi Medina, loolu rafetul. Ku mu neex nag yaa moom sa xaalis, waaye xoola bébé doo bongo da koy yëngal ba ñëpp naan moom la. Baye Demba Seng Seng da koy yëngal ba ñëpp naan moom la. Assane Bongo da koy yëngal, Cheikh Bongo da koy yëngal, Babacar tamit, Babacar Fass, Babacar Bongo te mu nekk Fass, moom tamit da koy yëngal ba ñëpp naan moom la. Kon tamit xew yu mag yi gars yi nañuy woo bongo maan yi dëkk biir Medina, ndax nag ku leen woo dégg pire.
Ah Aada, est-ce que bongo maan yooyu teewuñu gém bi? Ndax ko gis nañu Papichou daf sorti daal di ne dafa tukki woon, waaye moom bongo maan yëpp mooy seen baay, te bu ñëwee ñëpp xam ne mooy téye gém bi.
Waaw. Waaw, léegi moom ñëw na. Waaw, léegi moom na def ñu dégg, na def ñu dégg. Moom nag moom bu fekkoonte ne daa mun day ñëw rek def.
Def na faxas,
Def na
Def na faxas, loolu ay wax la. Def na faxas, non, dafa waroon ñëw rek génne lu bees tàq. Bu dee ana faxas ku ko déglu la
mais loolu faxas la génnee. Faxas a ngi ci TikTok bi, gars yi di ko mi ngi koy kilip.
di ko sala.
faxas kenn salantu ko.
Ah, mu ni
Saxas xaw ma faxas xaw ma saxas moom ba gis nga lii laay waxati, xoolal turi féminin yi, saxas xaw ma faxas, lii mooy lan?
Mais jaaro lii boo ko jàngatee dafa mel ni Aada Papichou lay waxal, nañ wax wax ji mu leer.
Ah, mais moom lay waxal Papichou fi génnee
Xala
Waaw, moo fi
faxas,
barki yonent bi, barki yonent bi, Papichou moomu noonu ngay wax noonu, man nawloo ma ko si bongo, faale ma ko tamit si bongo, parce que xam nga lu tax?
génn faxas. Ah, lu tax?
Mais yi muy wax nii mooy lan?
waaye Papichou
Ay damay xeesal, ay damay diw, ay damay lii, loolu mooy lan? Nit mais non, waa Ami Ñang, yow man parfois bi ma lay xeeñ mi ngi lay dal.
Mais dafa bëgg boppam, dafa bëgg boppam peut-être. Waaw,
30 000 lay jar chez Pico. Barki yonent bi, États-Unis la jóge. Parfum bi may xeeñ nii 30 000 francs lay jar, te bongo bi moo ma ko may. Kon moom gënuñu bëgg suñ bopp. Moom lu muy sañse laa la wax, Europe la jóge ñëw fii, bu ñëwee ñu jàngal ko sañse, barki Muhammad. Te ñun fii la ñuy sañsee nag.
Nee na mooy seen baay de, ñëw na nag, ngeen xam ne ñëw na.
Moo munul munul, su mënoon day toog.
Def na sotti Medina TV.
Xam nga nekk si réseaux sociaux yi di wax ak dem si xew yi di kii ni nga waxatee, di wax ay wax yoo xamante ne nii xale jigéen yee koy bëgg daa, waaye yow loolu daa yomb.
mais bébé doo kenn xamula nag, te Papichou xam nañ ko ci réew mi.
Ñun
Waaw, loolu moom am na.
waaw, mais léegi boo defee nag yëfu jigéen ba ñëpp xam la nag, kuy góore moom, kuy góore buñ ko xamul tamit, maa ngi ciy sant Yàlla, je suis fier. Barke Muhammad, ñi may bëgg ñi ngi may bëgg ba léegi. Maa ngi ji chaque jour, billaahi wallaahi wa taala.
Dafa mel ni bébé doo Medina rek ñoo ko xam de.
Non, àdduna xam nañ ma. Man parcelle laa jógee mbapat. Man tëbuma tëb rek di bongo, tëb ma tëb tëb rek di wax. Balaa man ba may njëkk am groupe, ñii nii nekk sama ginnaaw duñ ma bàyyi ma fenn. Man dama doon téye bongo di wax.
Booy dem nag ba xam ne lii dafa metti, booy na ma tegal bongo bi léegi del wax ñun dinañ gérer bongo beeg tama yi. Ñoom Souleymane Guèye ñii tamit ma leen di nuyu, ñii tamit aw ma seen fay, barke alxuraan. Fépp tamit fu ma yegg ginnaaw yàlla ñii la, Mouhamed Mbaye Sànnaar, ah kii Souleymane Guèye, Thiathia Mouna, ah ñëpp gars yi yëpp, moom maam As, gars yëpp tamit dooleel ma, jàppale ma. Waaw, Baye Demba tamit dooleel ma, jàppale ma, parce que ñun ñëpp ñoo doon ànd. Waaw, waaye tamit xam nga tey jii nii moom suñu borom boo doy boo gëmee sa bopp rek mun na laa may lu ne. Moo tax tamit Baye Demba yàlla moo ko xàllal yoonam, te maa ngi ko si ñaanal réussite totale. Billaay wallaay wa taalaay, fépp fu mu bëgg yegg ak man sax fu ak man tamit fépp fu ma bëgg yegg yàlla nañ fa yeggandoo.
Aada bongo maan yi jubawuñu seen biir de, si sente bi am na ci biir milieu bi, parce que da ngeen di dem sax ba xeex.
Nangoonte micro.
Nangoonte micro bi, këfante micro yi, loolu may lan aada luy moo tax ñi la ñuy wax tem jaara sulwi sewuñu.
Waaye nag xam nga yow ku mun rek, waaye xam nga ku
Kenn la rek.
Kan la?
Ñëpp xam nañ.
Déedéet, fii moom day leer Medina TV. Souleymane kan la?
Kenn la rek.
Waa na leer kan la?
Cheikh Bongo rek.
Cheikh Bongo.
Cheikh Bongo Si Cheikh ma xam ne moom ragalul dara.
mooy këfante micro yi.
Lu ko saf lay def.
Souleymane Gueye bàyyi ma.
Aada tontu si loolu.
Man de waxuma Souleymane Gueye.
Non, Cheikh la rek.
Souleymane Gueye xëy na ma fekk na loolu, waaye man boog man moom Cheikh Bongo moom fu ñu daje man dina ñëw déglu ma nekk sama ginnaaw. Non, xam nga Souleymane Gueye moom dafa sonal Cheikh, day tooñ rek. Moom daa sonal Cheikh, waaye nag ñun moom Medina man fii jàmm laa fi gis de. Assane Bongo soo ma woowee programme pour damay dem. Baye Demba tamit yenn saa yi mu ma romb ko programme damay ñëw taxaw jouer, mu jox ma micro moom tamit su rombee sama programme. Babacar Fass tamit dama koy dari di jouer ak keneen ak keneen. Cheikh Bongo tamit suñ dajee tamit damay taxaw jouer, parce que man aar bi def ma ko defante de. Wéy aar bi liggéey laa ko def, parce que dama bàyyi yëpp. Dañ ma dóor ba sonn pour ma dem si téyeer yi may daw. Chaque samedi mosuma kaa liggéey, 2 ans mosuma liggéey samedi, dama ñëw ñu dàq.
Def nga tailleur.
Def naa téyeer waaye dañ ma dàq, mënu ma woon sax omb. Pour nga xamante ne concentré wu ma si woon, waaye tamit xam nga rek su ma sañoon tamit tey jii tekki kon tey si aar bi. Moo tax aar bi am na yoo xamante ne su ma ko gisee wala muy yàqu du ma tiit nag, ndax mën naa li may def ba pare, waaye tamit damay découragé parce que dama naan ndeysaan ñi ngi def loo xamante ne bàyyi nañ métier yu ne pour ñëw di si teral tamit suñu yaay, ndax nga gàddu sa bongo rek dem. Sa yaay da lay yaakaar.
Ñoom Laama Ndiaye ñi nga xamante ne ñoo ci TikTok bi. Ñoo ngi def liggéey bu rafet, ñëpp gis ko. Ñuy waaw Laama muy génn ay challenge, gars yi di ko xale yi di ko jël di ko TikTok. Xale yi ñoo ngi ñëw dal seen kaw de.
Waaw, non, Lamane Ndiaye moo ñu mag. Lamane Ndiaye moo ma mag fuuf.
Ba muy bongo kii judd ak judd na.
Moo ma mag fuuf. Waaw, mais xam nga mooy comme lu ma la wax rek, aar bi tamit daa ànd ak sens. Xam nga daa ànd ak sens, ànd ak tamit ndogalu yàlla. Barki Muhammad, gis nañ fi fii ku fi nekk ci bongo ay at kenn déggu ko, mais mu xëy rek ah ñëpp dégg ko. Waaye waaw, maa ngi nuyuwaal sama maam, ah kenn du moom, ah barki yonent bi. Fii gis nga tamit koo xamante ne dafa jékki saa rek ñëpp dégg ko ci àdduna. Waaye man daal yàqamtiwu ma, defuma dara, maa ngi toog di créer samay créer, waaw, di jouer samay programme, di dem di jëw.
Mais Bébé Do waroon jaara, Bébé Do waroon na gën a mën a génn, ndax commencé woon na fi def ay soirée Radisson, ñu koy woo ci programme, mais dañu gis Bébé Do day jékki-jékki def buzz, jékki-jékki reculé waat. Lu waral loolu?
Waaw, parce que aar bi tamit bongo ñi si ne dañoo bëri te tamit ñëppay feeñ. Ah am na man gis na ni ma amee ay nit ñu may jàppale tamit noonu la tamit am ñeneen tamit ñu am ay nit yu leen di jàppale. Mais man moom wax dëgg fa yàlla jàpp man sax damaa tàqoon bay fay. Man pour man defaguma dara, barki Muhammad, billaay wallaay wa taalaay, pour man defaguma dara ci aar bi te des na lu bari. Waaw, ndax tamit ma koy waxaale sax, ah ñu ngi si projet single, ah ak tamit soirée yeeg concert yi tamit dinañ mayaat fan ci, ndax ñun ñu koy laaj ci décembre bi dañ ko bëggoon def, mais empêchement moo ñu jàppoon rek. Mais tamit ñu ngi si bu baax a baax a baax a baax di wax gars yi nañu xaar Bébé Do Bongo ak waa Good Time Bongo, gars yi dinañ ñëw bu baax a baax a baax incha allah.
Bébé Do, yan problème ngay jànkonteel ba ni ngay waxee nii dafa mel ni am na lu nekk lu ñuul si soow mi?
Waaw, lu ñuul si soow moom mooy ñi nga xamante ni ñi ngi dem programme, xam nga di maye programme yi tamit nañ bàyyi loolu, lii aar la. Menuisier ma
Jàngkat bi nga xamante ne nangu na anytime yi nekk si Médina yëpp, parce que ku fi anytime day dem may la ay jàng gratuitement, xam nga bu boobaa dootoo soxla bongo man.
Waaw, mais kooku man kooku sax xam naa ne xaw ma ko. Man loolu maa ngi koy soog a dégg.
Ah jaara nee na xamu ko.
Maa ngi koy soog a dégg wala Souleymane Gueye da koo xam.
Jàngkat boobu de mooy borom Médina.
Ah man de kooku moom waaye.
Souleymane Gueye waay. Waaw.
Muse Bakar Mbay Muse, ah Mbay Muse jabo ko ma seen Mbay Goone Fatim Goone ma jooja borom feex doxal si dama doxal.
Waaw. Ah waaw, non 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 non, Ami Niang nekkoon naa fa am solo.
Jaara aada nanguwu la tontu de. Waaw waaw,
Waaw, parce que nag gars yi ma ñëw, parce que nag dañuy waxaale programme ba desul lu dul dem, nga jékki saay femme bi woo la naan la ay yow sama mag bi de xoola daa ndekete keneen moo ko jëlal bongo maan, ndekete yow am na bongo maan boo fa jaar. Ah, ñëw may ko ko, ñëw may ko ko gratuit, te loolu du yoon.
loolu tam Ouzin Mbaye jëloon naa ko émission mu wax si.
Ah, métier bi tamit gars yi buñ ko asaaloo, nañ ko téye bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee, am na ñu si teral seen yaay
Mais aada loolu problème boobu lan la? Parce que Ouzin Mbaye aussi jël naa ko émission mu wax ci loolu ne nit da lay fay, da lay woo ba wax ak yow ba nga war a ñëw, mu wala ne dama am dëj, ngay dégg bongo yi si suuf.
kenn. Waaw, non dëgg la, barki Muhammad, pour lan loolu te kenn du xam lii. Ah, gars yi tamit dañ defaraat aar bi. Ah, xale jigéen ñoom tamit nañ xam tamit ñi nga xamante ni tam bu ñu ñëwee tamit seen programme dañ koy valoriser. Yoo xam nga ni boo woowee bébé doo bongo, loolu kenn du dem naan neexul. Nga waat fii Medina keneen benn yeneen bongo maan yi fi nekk fii, doo leen woo tamit ñu ñëw sa xew, ñuy dem kenn naan neexul, ñëpp dañ naan dafa neex.
Mais bongo maan yi nekk kese nekk ñu Medina kese.
Bari
Waaw, non bon, waaye déggoo ma de, bongo maan yi meilleur yi ñu ngi Medina.
Dañu koy toj nag, nekk ñu Medina de. Babacar Bongo bu ràcc.
Si ankay.
Non
Babacar Bongo mu taxaw ci siège bi tiim la.
taxaw si kaw Jaara nañ waxante dëgg.
Ah.
Ami Ñang ñi koy toj ak ñoo nekk Medina.
non,
Ah.
Ñan la?
Medina am na ñu koy toj, Bébé Do dafiy toj, Baye Demba dafiy toj.
barki se toj. Waaw, Babacar Fall, Assane Bongo, Cheikh kii, Assane Bongo, Cheikh
Barke Rasulaay, barke Alxuraan.
Ñooñu waa Medina rek
Bongo, ñoom ñëpp a ngi toj.
Mais ñooñu waa Medina.
Ñooñu ñu ngi tëggi fépp. Man maa
Mais est-ce que xam nga ne Babacar Bongo sax day ñëw toj Medina, ramassa xaalis bi
day ñëw Medina
waa
daal di dem.
nangu seeni,
Babacar Bongo fa la dëkk, Fadia.
Waaw.
mais day ñëw nangu seen ay événement.
Waa ñun tamit ñu ngi tëggi Fadia ay événement yu mag
Mais ki mi ngi tëgg Fadia
Ah.
tam. Waaw, te moom woowuñu ko fa. Babacar Bongo sama xarit la, waaye ñun tamit ñu ngi tëgg biir koñam. Way Assane Cheikh sama xarit la,
fi laa ku nekk ku la sax.
Souleymane, yow ni nga waxee dafay mel dangay sot.
moom mi ngi tëgg ci Medina.
Mais ñu ay doom Medina la.
Semaine bi passé rek Assane Cheikh tëgg si na Medina. Waaye ñun tamit ñu ngi tëgg HLM. Noonu la rek tamit, ku nekk tamit ki la saf ngay woo. Waaw, waaye man moom Yàlla tamit dafa dogal comme ça nga dama la ko waxee, concurrence ma defante moom, man bongo maan yëpp samay xarit lañ. Parce que man maa duggul ci aar pour defante. Gis kii mi ngi def lu neex, ma ni non, kii laay defante, kii laay teg bët, teguma bët kenn. Yàlla laa gëm, sama bopp tamit laa gëm. Gisuma xola, gisuma benn bongo maan loo am loo xamante nii jaaxal na ma wala mu joom ma, déedéet, sama bopp nag laa gëm. Waaye ñëpp tamit laa yéene jàmm. Waaw, di nuyu waa tamit bikit bii ma nekk. Ah, nabi lu mu jaayal baaxul, moom xola moo ma solo si kaw ba suuf,
Non, boutique bi di nga ko nuyu, boutique bi da nga koy nuyu sax.
Ah.
lépp lu rafet.
Kon nabi war na solo waa Medina TV Jaara.
Barki yonent bi, dama yeewu rek gis livreur bi yegg si, wàcce mbuus bi yéegal ma teg génne sol.
Déggal li boobu sañ
Ah Saar suba ma loolu boobu sax ba pare Diop dafa ñebe ay couleur, day osé.
Waaw, jeex na tàq. Waaw waaw, non non non, sañse moom yàgg na si man. Barki Muhammad, sañse moom yàgg na si man. Billaay wallaay wa taalaay, sañse moom dama koy def su may nelaw sax damay sañse.
Bébé Do, le chouchou des jeunes filles, xale jigéen ñi dañu fan Bébé Do topp ko Jaara.
Oui, waaw.
Des fois sax dañuy xeex, des fois ma romb foofu daal di yéendu àtte tuuti daal di dem.
ñu ne daa am ñaar ñuy xeex moom lii doy na.
Waaw, ñu naan ñaar te xale yi jongoma la ñu. Léegi lan mooy problème Bébé Do
Non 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 non, xale jigéen ñi moom samay xarit lañ rek. Waaw, am naa nag ku mu bëgg.
ba xeex bi am si noonu?
Am non non, xam nga ni loolu yëfu xale la woon rek, mais léegi màgg na, léegi am naa kenn yam si moom di ñaan Yàlla nag takku ko tamit def xew bu kenn dul dindi.
Kon ñeneen ñi nag nañ noppalu
Waaw
Medina People ci biir.
nag.
waaw waaw, non non, ah déedéet, bul wax loolu, wóoragul de, wóoragul de, ndax xam nga ni Saint-Valentin lu ne xaj na fi, Saint-Valentin lu ne xaj na fi, Saint-Valentin mun na jot sama gel bi trompé ma, mais moom tamit na xam ne dañuy foo rek.
Kon ñeneen ñi nañ noppalu. Am nga koo bëgg kay.
Mais Bébé Do, mais Bébé Do, yàkkante bi ci milieu showbiz bi tey da ngay gis des fois sax am xew na ci yéen, Bébé Do joteeg Jaara wala Amina dem liveal ko, xasante bi.
Waaw, waaye moom laa bëgg. Waaw waaw waaw, loolu nag la gars yi war a bàyyi di waa di rafetal aar bi tamit ba mu rafet.
Waaw, tout le temps dañ koy gis.
Xam nga tey jii nii nga xas sa borom bongo maan, te yow suba boo xëyee bongo ngay dem ñu lay baatare ay 10 000 ak 2000 ak junneeg yooyu. Kon tey jii tamit sa morom bongo maan loo ko waxal rek, ah boog man de man loo tax taluma sax yooyu, man du ma sax live, man rarement xanaa ma ji programme dugal ko sama TikTok pour ñi nga xamante ne bëgg nañ ma leen di jouer. Mais à part loolu kalaasuma benn bongo maan, live lu ma kenn. Loolu nañ ko bàyyi ak jigéen ñi nga xamante ne nii instant ñoom, ah ñoom pour ma xool nan laa ko mën a waxee, pour jaay seen produit la wala dara. Parce que loolu jigéen ñi man daal xoola bongo maan yi yu si bëri ñuy def, billaay walaay jigéen yee ko moom, war nañ ko bàyyi def yëfu góor, nekk tamit seen projet ñoom tamit liggéey.
Aar bi nii mooy comme sànq li ma la léegi, challenge yi tamit lu yàq dëkk bi la de. Barki Muhammad, challenge yi lu yàq dëkk bi la. Da ngay gis koo xamante ne xamul dara, génn génne challenge, léegi ñëpp di ko déglu, ñëpp di ko waaw, ñëpp comme ça boog ñëpp ne moom daa mën. Mais tamit no kon tamit mun yomb.
Ah, lu la teree def comme sa nawle boo nga maa ni ndax léegi
Man génne naa ñetti challenge.
Yow lan la fi challenge lu nit ñi xam tey loo xam ne buñ ko waxee ñu
waa déglu ma. Waaw, ba pare jaar lu ko teree def nawle bongo maani, parce que léegi bongo maa artistes yi yóbbuluñu dara bongo maani yóbbuluñu dara artistes yi, xam nga nu ñu koy waxee.
artiste yóbbu ñu dala bongo maan.
Waaw, parce que léegi da ngay gis ñu challenge léegi nga def taasu, léegi xale jël ko mu wër àdduna.
Waaw, mais mooy comme sànq tamit li ma la wax rek, Sénégal tamit yaa ma neex tamit moo fi am. Mais man samay challenge, ku dugg sama TikTok dina gis ñi ma bëgg challenge nañ ko.
Mais loo fi challenge yow?
Am na benn bongo maan nee na, am na benn bongo maan nee na aada.
Man def naa ñetti challenge. Xarit bàyyil foo toog di wax si man lu ñaaw. Première bi ni ma mel di yow mi buur bi Yàlla la, soo amee loola metti kalaame mag moom moo ma sàq def ma nii ku mar demal toog.
Ah, boobu yaa ko def. Ah, boobu yow la.
Waaw, mu ñëwaat defaat beneen challenge de aawo, ñëwaat defaat beneen challenge tamit xalaas bu kenn nooyi aawa yaay bëgg a yegsil.
Mais am na benn bongo maan mu ne benn taasu la ñu am aawa yaay.
Waaw, non, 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 loolu noonu li nga xamante ne xale jigéen dañ ko bëgg rek la. Xam nga tey jii moom bongo maan bu nekk fii doo ne da ngay dem programme ba mu jeex te doo wax loo xamante ne nii yow moom moo ko, loolu amul. Ki dàq taasu si àdduna sax moom bu demee programme dina wax loo xamante ne moom ko, parce que xale jigéen ñoo koy bëgg. Loolu rek la. Tey jii bu keneen ak keneen ak keneen meeg sax bu ne kooku dafa féminin sax bëgguma ko gaa, mais bu xale bi jigéen bi bëggee loolu dama koy wax et après mais tamit dinaa ko wax si sama anam man. Oui.
Aada, gis nañu tey Mbaye Sy Ndiaye di ngénte, gis nañ fan yee concert bi amoon, Wally Seck daal di ne waa Ramdan daal di indi Mbaye Sy ak Ndiolé Tall moo doon def sur scène na ko pour ñu gën a yaatal artiste bi fi ñëwee ñu gën a yaatal.
Waaw. Oui.
Nga gis nag ñi gars yi ñu jël ko interprété ko nu la ne, xam nga Sénégal bi waxee fii dafa metti, coow lu bëri.
Oui, waaw. Waay.
Tey ñu gis Mbaye Sy Ndiaye doon tudd Ndiolé Tall ñëw def acte bu rafet kottanteeg moom jooy ba gis nañu sax Amady Badiane moom it jooy si jooy bu metti.
Oui.
Noo gisee loolu?
Waaw, non, loolu noonu tamit gars yi dañuy wane ni tamit ñu ñëpp benn lañ rek. Waaw, ñu gën a yaatalaat aar bi, xam ne ñëpp xaj nañ ci tamit. Waaw, xam nga léegi mooy comme li nga wax rek, aar bi moom dafa yaatu, ku nekk xaj na ci, mais bu xol yi tamit yaatoo rek ñëpp tamit dinañ ci mën a jëriñu. Waaw, di wax ni tamit ñooñu famille lañ daal. Waaw, na gars yi gën a rafetal. Waaw, na gars yi gën a, waaw, na gars yi daal gën a tijjiwaat xol yeeg lépp daal, jikko yi tamit rafet, lépp nice. Waaw, siis beeg soxor beeg iñaan yeeg yëpp amul sens, ndax li yëpp fii lañ koy bàyyi. Waaw.
Ndax gis nañu Mbaye Sy Ndiaye génn def sortie expliquer scène bi nu mu demee woon, mais gars yi ñu bëri ñoo ngi dal ci ko waa Ramdan ne dañu xaw a siis.
Non, ah, man de gisuma ko nag, ndax man moom Yàlla dogal na tamit mosuma yéeg seeni waali, mosuma fa dem tamit ñu siis ma. Xëy na tamit ñooñu noonu di ko wax, ñooñu noonu, ah, xaw ma ndax gis nañ ko wala, waaye man de li ma gis man moom mooy gisuma tamit si Ramadaan lenn lu nga xamante ni dañ leen koy sikkalee, ndax Wally Seck tamit ku ko xam-xam ko si baax. Barki Muhammad, man boog man mosuma dem si seenam te bëgg naa fa dem, parce que Wally moo nekk tamit waykat bi nga xamante ni képp ki nga xamante ne bëgg nga àdduna dégg la rek tamit bëgg nga fa jaar. Woy, loolu kese la, mais
War nañu mën a xaar Bébé Do ak Wally def benn single.
Wally waaw def benn single, mais avant single bi foo ma dem si Wally toj fa bëf gars yi dégg ma avant single bi. Waaw, parce que nit tamit doo ñëw rek def single, da ngay wane sa bopp ba pare. Waaw, te boobu ba léegi nag ñi ngi mbappat, bàyyiwuñ ko ba léegi. Saa yi nga xëyee ñi ngi gën a jàng, ndax aar kenn mënu ko. Saa yoo xëyee war nga war a mën a jàngaat. Waaye surtout aar bi ñu nekk nii, ndax saa yoo xëyee gis sa benn bongo maan génne lu nice, waaye yow tamit da nga war a génne waat tamit lu nice. Way
Aada, émission bi neex na, xam naa damay waaj a tëj projet aada yi.
waaw. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, ah, di waajal nag single, ah, di waajal tamit concert bi nga xamante ne waa Medina yàgg nañ leen ko defal, ah, di waajal tamit lépp li nga xamante ne nii rek fan si yeeg am di jàmm yi ñu ngi koy xaar. Bébé Do mi si kawam, di nuyu tamit fan si yi, di nuyu am di jàmm yi, bépp soppee Bébé Do ak fépp foo munti nekk rek, Bébé Do Bongo mi lay nuyu, ah, ak place bi tamit ma nekk, ndax comme que émission bee ngi waaj a jeex foo ma wax ko, ah, Nabi Choc, di wax nag waa Medina nañ fi ñëw, ah, fii waaw, fii mi ngi toj, lépp lu rafet mi ngi fi. Di nuyu tamit sama yaay ak sama papa ñëpp, sama maam Ndiémé, di la nuyu tamit yow ak ñi ak équipe bu Jaara ak Saliou, waaw, ak tamit équipe bu Medina TV bi ñëpp.
Jaara Saliou ay Law Samba équipe lañu Ali.
Ay waaw, ay Law Samba, waaw, di wax tamit ni ñi ngi def tamit lu am importance, ñi ngi jàppale tamit artistes yi nekk Medina, waaw, Ndax tamit bu leen neexoon tamit ñu génn di jëli ñeneen, comme sànq ni ngeen ko waxee, ñi nga xamante ne gars yi ñoom la ñuy tudd ca kaw, waaye xeebuñu kenn. Way waaw, di wax nag ni ñu ngi jàppale ñëpp, ndax bii passé gis naa ñu jëloon tamit sama xarit, sama doomu ndey Baye Demba.
Sunu xarit bi, xarit Saliou.
Waaw. Bii pa tamit ñu jël bébé doo, te xam naa ne suba tamit noonu la ñuy jëlee Assane Bongo wala keneen ak keneen ak keneen wala Babacar ak ñoom Assane Cheikh ak ñëpp si lañ bokk. Kon tamit équipe bi daal nice. Waaw.
Waaw, surtout foofu Jaara.
Ñëw na ba pare. Gris Bordeaux digganteem ak Zarko, yaakaar naa ne mooy dernière chance la ko gars yi tuddee. Yéen ñi nga xamante ne yéenay waa Medina lu
Tuddee ko dernière chance ak ñi ko bëgg a tuddee dernière chance.
Waaw, non.
Ah.
Non, ñun moom ñu ngi si Gris Bordeaux moom chaque saa su ne ñun xàddiwuñ.
Baa xam nga ne Zarko Mooy Gris arrêté na.
Waaw, arrêté.
Non, découragé wuñ de.
Bàyyi doo.
Découragé wuñ, xam nga dañ ko bëgg rek.
Supporter ngay wax.
Waaw, te tamit tey jii suñ sañoon tamit ah Medina fii lépp luy lu baax rek tamit di fi ñëw. Ah, loolu kese la. Di nuyuwaale tamit Ibou Afia, di ko ñaanal ah combat bi mu jëm ni yàlla na ko suñu borom may ndam. Gris Bordeaux tamit yàlla na ko suñu borom may ndam. Diène Kairé yàlla na ko suñu borom may ndam. Ak képp tamit ku dëkk Medina rek di bëri jour boobu le 12, ah yàlla nga indi ndam li fii ñu feete ko mu jig leen tamit si barke Seydina Muhammad, rawatina nag Ibou Afia. Waaw, ndax nag Gris Bordeaux sama mbër la, waaye nag jamono bii Ibou Afia man lay bëggee. Barke Mouhamad Afia, di la wax nag ni ñu ngi lay ñaanal àdduna ñu ngi sa ginnaaw, waa Medina, Fass, Colobane ñëpp tamit ñu ngi sa ginnaaw. Ada Fass tamit su amee pro kii yoom combat bi tamit di ñëw, yàlla na ko suñu borom may ndam, parce que Fass Medina lépp benn la. Waaw.
Souleymane, waxu supporter ngay waxee noonu de.
Gris daal yàlla na ko yàlla may ndam.
Waaye gis nga Zarko, gis nga yow Zarko nu mu amee doole.
Zarko nu mu amee lan?
Ak Zarko nu mu ñemee Gris.
Zarko lu mu fi bëre lu jaaxal mbëri.
Ah.
Lu mu fi def lu jaaxal mbëri. Ah.
Mooy xale bi nga xamante ne ba mu defee retour ba tey kenn mënu koo téye. Ba mu defee retour ba tey kenn mënu koo téye. Moom Ada Fass bi ngeen di bàkkoo moo ko fi jëlee, te ba mu ko fi jëlee ba tey itam ci ay ndamam la toog, te loolu la fas yéenee jëflantee Gris Bordeaux le 12 incha allah.
Non, incha allah.
Loolu nga gis yow.
Ah, yéenay waa.
Waaw, nañ seetaan fii ak le 12. Yàggul, dans 5 jours rek incha allah. Ñuy jubilé par force incha allah.
Ngeen jubilé.
Billaay.
Kon jaara nañ xaar jubilé. Mbokk internet yi, balaay may bàyyi aada ambiance, gis ngeen bébé doo laa jël si woon, moom sama doom la. Nee naa du ma bëgg sax di toog moom dafa moom émission ndax day mel ne far la, mais nag konte dafa nekk si milieu bi di bay waaram, c'est normal ma jël ko di ko remercier, di la ñaanal yàlla na baat bi wér, parce que li nga nekk di liggéey yombul te xale nga. Di gërëm équipe bi, ah bu time bongo, ah ñi nga xamante ni ay Sana Mouhamed Souleymane ak keneen ki Caca, ay Mam As Youssou, ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Waaw, di leen wax ñoom suñu ay frère la ñu nekk di dëkk Medina. Waa Samoura sa nijaay El Hadj Faye.
Ami ñaan.
Su ma limee Su ma limee juum.
kenn nag. Muy Njéeme Njaay.
Suñu maam.
Waaw, maam ju baax ngoo. Kooku yonent bi rek ko gën. Barke Alaaji Fàllu. Dana ñëw si këram 1 heure ci suba lañ fay ñëw ba 4 heures du matin. Loolu lañ fay def. Doo ko gis mu nga doo gis mu changé këram. Yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér ba ñu koy teral ci barke Seydina
Amin, amin. Mbokk internet yi, maa ngi leen di jaajëfal. Jaara Saliou, équipe bu mag bi.
Ambiance.
Kon baax yëppam doomi baax yëppam Njéeme Njaay, ah bilaay baax yëppam doomi baax yëppam Njéeme Njaay wayal xolal dana ko wayal, kenn du mel ni yow. Yaay Samura, yaay Nabu Gumbe, yaay Yaaya Suusu, xolal maam jaagi nii. Waaye nag du ma bande sama maaro seen Jóob, danaa ko wayal juba juba garooro koy Njaay la joojo sama maam. Bilaay tey nga dégg lu neex, bébé doo sa ko dégloo sa xol dafay neex. Waaw, waaye kuy yëngal Medina mooy yëngal Medina TV. Bilaay xolal kuy yëngal.